Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa Barakaatuhu.
Naby Vision.
Démb Macky Sall jeexal nañu seen kii bi ñu doon def, seen théâtre bi ni ñu ko mënee tuddee. Ismaïla Madior Fall génn na, nee na amnistie bi waa Pastef bokkuñu si. Ma koy yëgal ne ko ñun bugguñu see bokk parce que d'accorduñu si amnistie. Mais li mu firndeel mooy amnistie bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu reyoon, dóor ñu, tëj ñu, toroxal ñu, ñoom seen bopp lañu bëgg a setal. Maanaam léeboon lippoon, fii la léeb bi jeexe, tàbbi géej, ku ko njëkk a foon Yàlla nga dem àjjana. Noonu lañ ko bëgg a defee sa mu nekk lu yomb trop nag. Mais Macky Sall, ñun sénégalais yi ak lu ñu munti wax, mooy fexe na ba pousse suñu ay élection. Macky Sall, étape par étape, dama leen expliquer fan la jëm ak ñun. Waxoon naa leen ko, kenn mënul wax ba mu jàpp date. Fi mu nekk nii, si li ñu yoon may, loo xam ne buñ ko tegu tënkoo si constitution Sénégal, benn date rek la ñu mën a def élection avant le 2 avril, mooy le 27 mars. Lu tax? Constitution Sénégal dafa ni 21 jours la ñu war a dem pour def campagne électorale, 21 fan.
Naby Vision.
Instant bi suñu bëggoon wàññi ne maanaam campagne électorale dañ koy def ci 15 jours, il faut ñu yóbbu ko Assemblée nationale pour voter loi boobu. C'est ñëpp xam nañ ne waa Wallu, muy waa Karim Wade ak waa Macky Sall yi, dañoo lënkaloo nekk benn ne élection du fi am. Waa Wallu ñoom lan lañ ko jëndee? Mooy Karim Wade nañu fexe ba mu bokk ci élection yi di ñëw, nu ñu mën a tappalee ba boole ko ci nañ ko def. Macky Sall lu tax bëggul ay élection? Parewul, xam na ni mbërëm bi mu ngemb mënul gañe fii ay élection. Mais Macky ku mu munti ngemb tamit mënul gañe ay élection, ndax c'est le peuple sénégalais ñoo ko mere su doxalin bu ñaaw bi mu doxalee Sénégal. Waxoon naa leen ko fii ne leen Macky Sall tôt ou tard dina am lu ko tënk, muy institution bi wala le peuple sénégalais. Tey ñaar yooyu ñoo ko tënk. Mais Macky bàyyeegul. Fi mu nekk nii, bu leen fàtte ni Mamadou Badio Camara bi ngeen xam ne moo jiite Conseil constitutionnel musul réeroo ak Macky Sall. Mais Yàlla dafa def juróom-ñaar lañu foofu ci Conseil constitutionnel sax, am na ñoo xam ne ànduñu ak doxalin boo maanaam dañ naan Mamadou Badio Camara fii lépp loo fiy indi na tënku ci yoon, parce que mbirum Conseil constitutionnel la ñuy wax, du ñu def lu dul tënku ci yoon, lu tënkul ci yoon duñ ko fi voté. Mamadou Badio nag wax na Macky Sall, xamal ko ne am na fi ay nit ñoo xam ne ko fi mel ni Cheikh Tidiane Coulibaly ak Tidiane Ndiaye ak ku jigéen ki, ñooñu nanguwuñu voté loo xam ne teguwul ci yoon. Looloo tax Macky Sall dafa bëgg lu muy njëkk a def mooy suba ñu dem Assemblée nationale voté amnistie bi. Ñaareel bi, bu loolu jàllee, ñetteelu phase Macky Sall mooy fexe balaa muy dem ñu dindi Conseil constitutionnel, indi fi Cour constitutionnel. Ñi nga xam ne déggaluñ ko woon ci biir Conseil constitutionnel yooyu, mu rocci leen fa, jële leen fa, indi fa ay nitam. Loolu mooy bëgg-bëgg Macky Sall. Su paree ci loolu, Macky Sall ci lan lay jublu? Mooy ñu fexe ba ñu reprendre processus électoral bi. Mais pour ñu war ko reprendre, il faut mu dindi waa Conseil constitutionnel, indi Cour constitutionnel. Ñu ne léegi dañuy reprendre tout le processus électoral. Su boobaa fii ak le 2 avril nag, mu ne man sama mandat fii la yem, jël naa nguur gi, jébbalaat naa ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mënul tënku lu dul def lu dul tënku ci yoon, mooy poste vacant mënul am ci Sénégal. Dina woo président Assemblée nationale, jox ko ndombay président ci ñi di digalu ci 3 mois yoo xam ne liñ ko sant mooy mu organiser des élections libres et transparentes au Sénégal. Loolu mooy bëgg-bëgg Macky Sall. Balaa ñoo voté nag, wax na leen ko démb sax, barki démb boo leen ko dégloo ci biir waxam, rëcc leen ko wax: ñaanuma Yàlla sax élection yii di ñëw fekk ma biir Sénégal. Su ko defee jënd na këram ba Maroc, parce que Maroc si ñëwul ay convention ak ay CPI, mu daal di dem toog foofu. Macky, il a 60 ans, romb na ko. Dans 10 ans même boo leen ko indiwoo Sénégal, Dans 10 ans, 15 ans, mu ñëw ñibbi si boobu pare na si àdduna. Lan la, ban njëriñ la ñuy amal? Mais dinaa leen xamal soxor ak bon bu nekk si Macky Sall. Boo leen fàttalikoo, Macky Sall moom si boppam, Hissène Habré, Abdou Diouf moo ko fi indi woon. Abdou Diouf ba ko si communauté internationale sonalee, dafa ne leen sama yoon newu si Ablaye Wade. Loolu la leen wax, ne leen sama yoon nekku si, dem leen ngeen wax ak Abdou Diouf bu ko fi indi. Macky Sall bi mu ñëwee moo ne da koy juger par la force, juger ko, ñu tëj ko giiru dund. Covid ñëw, ñu ne ko dimbali ñu nga njabootu Hissène Habré, bàyyi ko mu ñibbi si këram ba Covid bi jàll. Defu ko ba Covid moo rey Hissène Habré si kaso bi. Duma si dellu si ñi mu tëj, ñi mu toroxal, ñi mu rey bëri na. Léegi yéen peuple sénégalais laay laaj: ndax Macky Sall dañ koy bàyyi mu continuer dérouler comme ça, li mu bëgg rek mooy am, ñun ñu toog di ko seetaan, waaw wala déet? Man loolu laa bëggoon a xam, parce que nag lu ëpp tuuru sa kii dina dem, waaye balaa may dem dinaa fexe ba cere ji dinaa si xëpp suuf. Loolu mooy bëgg-bëgg Macky Sall, dem ba nga xam ne yéen doo leen matal, le Sénégal sera ingouvernable si 10 at yi ñuy ñëw. Macky Sall ku soxor la, ku iñaan la, ku bon la, ku yées la. Loolu nag moo nekk suñu kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Alors, salaamaaleykum.
Naby Vision.
Ma def maximum et maximum de partage. Je demande képp koo xool rek te mu leer na ne li may wax nekk nga en phase, partager ko, parce que dama dégg ci des éléments de waa APR. Xam nga lu ñu bëgg ci Macky Sall? Raxasal ko ginnaawam ba pare taqal deru conseil constitutionnel, parce que gars yi li ñu bëgg mooy ndekete projet bii ñu def, bu fekkee ni dañ ko proposé, mu jaral leen lu ne nag pour que juge conseil constitutionnel validel ko Macky Sall. Suñ ko validé Macky Sall, xam nga la ñuy léegi ñëpp dañu wëlbatiku léegi di dal ci conseil constitutionnel. Su ko defee Macky Sall gute gi mu duggoon, mu jéem ci xool nu mu ciy génne. Alors donc bouc émissaire la ñu def conseil constitutionnel. Moo tax encore une fois, les juges du conseil constitutionnel, je m'adresse à vous juste encore pour vous dire que ni Macky Sall wala waa APR yi non seulement taqal nañ seen der, te d'ailleurs Macky Sall moo nekk ci lii yëpp, parce que moom moo nangu woon groupe parlementaire bi validé ko ak waa PDS. Ñu taqal leen, diaboliser leen, jiiñ leen corruption, tam leen dëmm. Léegi nag ñoo ngi wëlbatikuwaat ci loolu, bëgg ci projet bii ñu def ci seen dialogue bi, point yi rawatina bi ci njëkk, ñu fexe ba conseil constitutionnel ngeen nanguwaat nga ne ngeen weddi seen bopp. Dàq bi ngeen ni woon kenn mënta dàq, kenn mënta augmenter mandat du chef de l'État bi, ñu fexe ba yéen ngeen nanguwaat ko cette fois-ci, juble ko ci kaw lan? Non, parce que le peuple fi ñu toll nii, buñ ko defut dina xaw a doy waar. Il faut que yéen ngeen daal di lâcher du lest, nangu ko. Billahi, les juges du conseil constitutionnel, bu ngeen ko nangoo, yéenay ëpp coow Macky Sall. Ñoom nag ndeket liñ ci bëgg jublul yépp mooy fexe ba yéen ngeen nangul leen loolu. Bu ngeen ko nangoo de, musiba dina leen dal illa yow mi diini. Nag Macky Sall lii mu def gàccey boppam ji lay xool nu muy def ba génn ci.
Naby Vision.
Ba tax na aussi ñu ne nañ ci boole Karim Wade. Gis nga point yooyu, bis bu ngeen ko ci dugalaatee, seen décision yi c'est très clair. La constitution, juge constitutionnel, li ngeen waxoon c'est très clair. Bu ngeen fexee ba tey ji Macky Sall ak nu mën a def ba ngeen valider ko lii mu def ñe point bu ko jaaree ci lu kenn xamul ay tappale nen, billaahi tama ëpp leen di buum. Te c'est pour ñoom waa APR, yenn cadres yi, une manière de laver Macky Sall en tout cas de ce déshonneur bi nga xamante ni am na ko à travers le monde, au Sénégal et un peu partout. Te nag fi mu ne nii, pour raxas ko, conseil constitutionnel bi mu taxaloon la bëgg a jëlaat, fexe conseil constitutionnel valider ko projet boobu wala jox ko ci xalaat yoo xamante ni moom dina fi mën a toogaat. Su ko defee mu génn ci gute googu. Léegi yéen waa conseil constitutionnel ñu leen di ngawti ngawtee. Alors moi je pense que les juges du conseil constitutionnel, il est temps davantage de rester encore digne, de ne pas être dans des combines, parce que bu ngeen ko defee, surtout Badio Camara, yow yaa ci gën a siiw parce que yow yaay président donc du conseil constitutionnel, su ngeen ko defee day ba ci seeni sëti sëtaat lii dina leen topp, parce que non seulement c'est quelque chose donc d'extraordinaire, contradictoire, mais day wëlbatiku nag nekk seen i njaboot. Te nit ku nekk nag du yow kese, da nga am i njaboot, am descendance, war nga leen ci sàmm, war nga leen ci xool ci looy def ak looy wax.
Loolu laa ni woon partage maximum pour ñu xam ni le piège bi ñu bëgg a dugal Conseil constitutionnel mooy fexe ba Conseil constitutionnel valider Macky Sall lii mu doxe fa nekk loo xamante ni illa yow mi diini dañ ñaan Conseil constitutionnel luy laver évidemment donc honneuru Macky Sall lay doon, ba pare nekk seen déshonneur ila yow mi diini. Vous ne devez pas vous être contradictoire vis-à-vis donc de vous-même. Restez encore digne, quelles que soient donc les manœuvres. Aujourd'hui li Macky Sall dugal boppam, kenn dugalu ko ci, moo ci dugal boppam. Na xool nu muy fexe ba génn ci boppam. Am na solution, na démissionner. Il y a que la démission qui peut le sauver. Il n'a qu'à démissionner, moo gën muy wëlbatiku. Et d'ailleurs, bu fekkee ne da ngaa yokkaat mandat bi, ça veut dire que on prend encore 2 mois ci mandat du prochain président. Moom mu toog ko pour lan? Jeexal nga ba pare, bëgg a jëlaat dabuwaat mandat keneen, toogaat 2 mois yoo xamante ni ci mandat keneen la waroon a doon. Loolu dama ni du xel te Conseil constitutionnel, faut pas l'accepter. Piège lañ leen defal, waxtaan ak naxtaan bu ñu leen def ba ngeen d'accord ni d'accord parce que dialogue la wala nangam nangam, nu ngeen ko mën a justifier. Billaahi, bu ngeen ko defee, buum ëpp leen tama ëpp leen ni buum. Faut pas le faire, c'est le piège que les gens attendent pour tomber, faire tomber leen ci. Man loolu nag maa leen ko wax ci weewu béy. Les cadres de l'APR ci ñu ci bëri dañu gëm mooy bu ñu fexee ba naxtaan ak Conseil constitutionnel ba mu nangu loolu, bu ngeen ko nangoo rek musiba.
Naby Vision.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.